Jàngoro joo xam ne barewul, waxuma la Sénégal rek, mais àddina wërngal këpp barewul fi. Dafa nekk feebar boo xam ne deret bi lay jàpp. Nu muy jàppe deret bi? Parce que day nekk nit koo xam ne ci biir dundam day dem ba benn jamono boo xam ne moelle osseuse, maanaam li nga xam ne moom moo nekk suñu yaram te di tabax li nga xam ne moo nekk suñu deret, mu di globule rouge, loolu xam naa dina jafe ma wax ko ci wolof, ak globule blanc ak plaquette, maanaam lépp li nekk suñu deret yi nga xam ne bu ci nekk am na liggéey bu mu fay def. Loolu la usine bi nga xam ne moom moo ko war a defar, loolu la dul defar nu mu ko war a defaree, ba tax ne nit ki du am li nga xam ne moom la war a am pour deretam ni mu war a dawee ci yaramam mu koy dawee noonu. Li nga xam ne aussi yeneen pàcc yi nga xam ne doom yooyu loolu la ñuy jëriñ, maanaam dëgëral ñu, di jël oxygène bi ñuy noyyi, ngelaw li ñuy noyyi, di ci jël oxygène bi li ci baax di ko dugal suñu deret, ba pare di ko tasaare si suñu biir yaram. Beneen bi nga xam ne mu ngi koy loolu daf ko war a tabax, mu di soldaar yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy aar ci yenn jàngoro yi, loolu yëpp donc du ko matale, te loolu yëpp mu ngi suñu deret. Bu fekkee ne nit ki amu ko, amul globule rouge yu doy, dafay am anémie. Anémie nag moom buñ xoolee nit yi, moo tax léeg-léeg nga dem ci docteur muy xool sa biir bët, di xool sa loxo day weex, biir bët yi tamit day weex, mu wane ne manqué nga deret. Mooy loolu moom mooy côté globule rouge. Te loolu bu la dalee, souvent sa bopp day metti, sa yaram di diis, ngay gaaw a sonn, yooyu yëpp manqué globule rouge moo koy def. Beneen bi ci topp mooy manqué globule blanc. Boo manqué globule blanc nag, wax naa la mooy suñu soldat dëkk, xeetu doomu jàngoro bu ñëw rek da lay yàpp, da lay jàpp. Waaw, donc da ngay sa yaram day tàng toujours, ba pare infection bu ñëw rek da lay dal. Boo manqué plaquette nag moom, boo nàccee du gaaw a arrêté, donc deret bi day mun na continuer di tuuru comme ci hémophilie. Donc loolu daal ci tënk mooy signes yi nga xam ni moom mooy waaw. Dafa am usine bi nga xam ne moom mooy defar jumtuwaay yi nga xam ne moom mooy andi li nga xam ne loolu lañ soxla ci suñu deret yi, muy suñu soldaar yi ak yi nga xam ne mooy yóbbu si li ñuy noyyi oxygène bi, gàncax bi di koy tasaare, ak li nga xam ne moo ñuy aar ci nàcc-nàcc yu bare yooyu, muy plaquettes yi. Fekkee ne usine ba koy defar matalewu ko, li war mooy donc li ñuy njëkk a def mooy fexe bu usine boobu di ko matale, maanaam dañu lay opérer, defal la li ñuy wax greffe moelle osseuse. Loolu mooy premier faj bi, mooy faj bi gën a wóor. Naam nag bu fekkee ne loolu mënaguñ koo def aussi, dinañu lay dimbale, maanaam comme day ñàkk deret, ñu koy dolli deret, maanaam transfusion yooyu dina la dimbale. Am na ay xeetu médicament, loolu nag xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, li ñuy wax ay immunosuppresseur aussi dina la dimbale. Mais feebar bi li koy faj dëgg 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 mooy greffe moelle osseuse. Yokk deret yeeg ak garab yi yooyu am na fi, mais greffe de moelle wax dëgg yàlla gisaguma ko fi. Mais nag yàlla dogal na ministère de la santé et de l'action sociale te Abdoulaye Diouf Sarr jiite ko, ñoom xam nañ loolu, tënk ko bu yàgg ne lépp li nga xam ne affaire greffe la, ñu ngi koy dox ay jéego yu mag ba nga xam ne am na sax comité bi taxaw na, am nañ bâtiment yi, seen bureau yi léegi commencé nañoo liggéey. Li ci des mooy fi ñu koy defee ak fi ñu koy opérer ak modalité yi, parce que déjà gouvernement bi jëloon na toutes les dispositions pour boole ci loi bi affaire greffe, parce que tamit c'est des choses yi dafa nekk yoo xam ne dafa xaw a compliqué, xaw a doy waar, yoo xam ne matuwaay yëpp daal lépp pare na. Incha Allah ci jamono yu néew lu dul yàgg, xam naa ne fii Sénégal dinañ fi commencé dégg ay affaire greffe ak yu demee noonu.
Feebar bi nag, d'abord il faut nit ñi xam ne du feebar buy wàll, bu feebar boo xam ne tamit danga koy jëlee ci sa papa wala sa yaay, maanaam héréditaire. C'est pas une maladie héréditaire, c'est pas une maladie contagieuse. Dafa nekk ci ni nit ki bindoo, du luy wàll, du looy jëlee ci sa papa nii sa yaay, du héréditaire te du luy wàll. Donc affaire précaution mënuñu ko cee wax parce que nit ki mooy bindoo noonu, muy dund ba mu yàgg mu dab ko. Xam nga bu boobaa tamit nga ne bu bëgg fee nekk di la wax naan am na nu nit mën a def ak déedéet, dafa am nit yoo xam ne noonu lañ bindoo. Maa ngi fàttaliku ndeysaan suñu mbokk moomu bi ñuy wax naan maladie Charcot moo ko dal. Dafa mel ni ci genre xeetu feebar yooyu da ngay dund ba yàgg, bien portant, dara jotu la, amoo benn problème, am ci benn jamono rek mu dugg la. Parce que donc na nga bindoo la, na say gène bindoo, donc loolu moo koy andi. Moo tax may insister waat ne du maladie boo xam ne day wàll, contagieuse ni héréditaire, du maladie boo xam ne aussi da nga koy jëlee ci say waajur. Léegi nag scientifique yi ñuy xool lu tax nit ki muy toog ba mu yàgg rek feebar boobu bu mel noonu dab ko. Waaw, jërëjëf Ndeye Fatou, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral seen taxawaay, parce que liggéey bi man d'ailleurs saa bu ma yeewoo fajar, bu ma jullee ba pare, Dakar Actu laay njëkk a xool, ah, ak yeneen sites yi bien sûr, parce que aussi ci suñu liggéey dañuy xool lépp li nga xam ne moom mooy ay xibaar yi nit yi di joxe, surtout ci mbirum wér-gu-yaram. Di ñaan Yàlla donc Yàlla dëgëral seen taxawaay, bàyyi leen fi ba pare nag di leen ñaax, di ñaax aussi seen waa site ñuy gën a dugal seen loxo ci mbas mi, parce que aussi mënuñoo wax ba daaneel te waxuñu mbas mi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi ci deuxième vague mu lëmbe suñu réew mi. Il faut aussi nit ñi dimbali ñu pour que population yi xam ne geste barrière yi fii mu toll nii moo ñu mën a sauver. Wax dëgg Yàlla, ku nekk bu takkee maskam na mu ko war a takkee, moytandiku dajaloo yi, di raxas say loxo ak ndox saabu saa su ne, boo ko yorul, boo ko amul, ngay def sa gel hydroalcoolique di ko raay say loxo. Wax dëgg Yàlla dinañu jàppale pour jële fi mbas mi. En attendant nag ñu mën a wax ay vaccin yooyu. Man daal mënumaa wax fenn ba daaneel te ñaaxuma nit ñi ci loolu. Ngeen jàppale ñu ko. Déjà yéen a ngi koy def bu baax a baax, mais nag ngeen gën